Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci niñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek ci yi nga xamante ni moo gën a fës ci réew mi te ñor leen loolu. Tey nag dañuy àndaat ak yéen rek ci benn cas de viol bu nga xamante ni àtte nañ ko ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Waaye nag mbir mi mi ngi xewe woon foofee ca diwaanu Taïba Ndiaye ak li ko wër, amoon nag atum 2020. Mbir mi nag mi ngi concerné benn xale bu góor bu nga xamante ni daanaka mi ngi wuyu ci turu CS. Moom li ñu koy toppee moo di sàkku ab xale bu jigéen. Waaye moom xale bu góor boobee dëkk foofee ca dëkk bu ñu leen wax léegi léegi, juddoo fa, màggee fa, yaroo fa, am fa ak ñëpp nag jàmm. Yàlla nag dogal mu gis fa benn xale bu jigéen bu nga xamante ni ñoom ñaar ñu xamante. Mu dem nag ba wàllum ngoro dox seen diggante, maanaam relation amoureuse ni ñu koy waxee en français. Ñoom ñaar ñuy dund seen mbëggeel. Te nag ku ne xam na ni yenn saa nag ay xale, diggante góor ak jigéen bu ñuy ànd, yenn saa yi gise dina am, yenn saa yi waxtaan dina am, yenn saa yi saa itam am yeneen mbir yu nga xamante ni dafay am ci seen diggante. Loolu nag waral ñoom ñaar daan nañu gisee suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ça dépend rek ci heure yu nga xamante ni ñoom ñaar la, ñoom ñoo koy décider pour ñu gisee. Yàlla nag dogal gisee yooyu noonu dem ba moom xale bu jigéen bi daal di ci jëlee ëmb. Mais 5 weer nag gannaaw moom xale bu jigéen bi nga xamante ni jël na ëmb, woy juróom bu jigéen commencé seet ni kat moom doomam ji am na lu commencé soppeeku ci kanamam gii, wala sax physique am am na lu ci soppeeku te melul woon noonu. Lan moo xew? Ci la woo doom ji ni ko: yow sax gis nañ ni que kat man sax nemmeeku naa ne que gëj nga maa laaj ma jox la nga jënd coton ndax dangaa gëj a gis mbaax. Lan moo xew? Doom ji wax ko dara. Moom yaay ji jël ay responsabilités am, ànd ak doomam ci benn hôpital bu siiw bu nekk ci diwaan Tivaouane. Foofee sax lañu dem, ñu xamal yaay ji ni que kat yow sa doom joojee dafa daal di wan lor, maanaam dafa ëmb. Yaay ji jaaxle lool, laaj xale bu jigéen bi ne ko: yow mais nan nga mën a ëmbee te sax yow fan nga jaar ba ëmb? Ndax man duma la gis ngay génn, duma la gis ngay wax ak góor, duma la gis sax ngay maanaam am benn relation bu particulière diggante yow ak góor, kon fan nga ëmbee? Doom ji daal di ko expliquer ne ko carrément CS moomee laa tëddal ba daal di ëmb. Ci sax la yaay ji moom daal di porter plainte. Bi mu porter plainte nag, ñu jàpp ni daal moom xale bu jigéen bi majeuragul, waral nag ñu porter plainte xale bu góor boobee daal di def li nga xamante ni moom moo di viol, daal di maanaam violer xale bu jigéen boobee ba mu daal di ci jëlee ëmb. Mbir moomee nag ba nga xamante ni andi nañ ko ci tribunal bu Thiès war koo àtte, waral moom xale bu góor boobee diwoo ci turu CS, bi mu jàkkaarloo ak àttekat bi, ñu laaj ko ba xam yaa sàkku xale bu jigéen bi waaw wala déet. Li mu leen xamal moom moo di: sàkkuwuma ko tey, sàkkuwuma ko suba. Ni mu fa demee nag moo di naam man ak moom sekk nañu relation amoureuse, te nag ku ne xam na ni relation moom relation la, di ngeen déggante, di ngeen gise. Man nag avoué naa ni que nangu naa ni que man tëdd naa ak xale bu jigéen bi, waaye nag bi may tëdd ak moom aussi dafa nekkoon lu nga xamante ni man ak moom yépp ñoo ci àndoon. Forcé wu ma ko, maanaam imposé wu ma ko itam pour ñu tëdd. Peut-être dañ koo sentir rek, maanaam moom ñu defandoo ko. Moom xale bu góor bi sax dem bay wax ne kat tëdd na ak xale bu jigéen bi lu mat ñetti yoon. Bi ko procureur laajee ba xam ndax ñi plainte dañoo ne kat da nga violé xale bu jigéen bi dem ba koy menacé ak paaka, mu ne leen mosuma koo menacé ak paaka. Moom daal xale bu góor bi nangu na ni que tëdd na ak xale bu jigéen bi, ànd na ak moom, tëdd na ak moom ba mu jëlee ëmb, te moom sax il a assumé ses responsabilités ni que Moom moo daal di ëmbal xale bu jigéen bi. Mais ba tey daal moom li mu dàkk rek moom moo di maanaam wàllum viol, ndax moom jàpp na ni viol moo di jël xale bu jigéen bi, forcé ko tëdd ak moom te neexu ko. Te nee na nag waaye man ak moom mos ñoo tëdd te neexu ko, te sax moom ma daan fekk si ci ab bërëb bu nga xamante ni daanaka kenn nekk fa woon. Waral sax ci plainte yi am nañu gisle woon ni que sax moom xale bu góor bi dafa yóbboon xale bu jigéen bi ci ay tabax yu àggul. Waaye loolu lépp nag xale bu góor bi nga xamante ni moom lañ jiiñ viol boobee daal di koy weddi ba mu set wicc. Gannaaw loolu procureur de la jël kàddu. Bi mu jëlee kàddu mu ne moom ni mu jàngatee mbir yi moom moo di dañuy dàkk mbirum viol, ndax nag viol moom li koy andi rek moom moo di ànd ak nit ki te neexu ko, forcé ko, ànd ko ak menace. Kon moom procureur ci maanaam intervention bu njëkk dafa daal di dàkk li nga xamante ni rek moom moo di thèse viol. Waaye nag li mu dàkkul moom procureur moom moo di nag acte de pédophilie, ndax nag acte de pédophilie dafa sew. Moom procureur daal jàpp na ni comme que daal gis nañ ni que xale bu jigéen bi daal ëmb na, li ñuy wax attouchement, caresse ak yi ci aju yëpp daal am na ci. Waaw, yooyu moom am na ci, maanaam ay làmba toog, yaa ngi dégg, làmb awra xale beeg forcé ko seeg moom, yooyu daal am na ci, maanaam dem ba def ak moom rapport te koo xamante ni nag xale la, bu doon mag waaw. Kon loolu acte de pédophilie la, maanaam yow xale bu góor bi nga xamante ni yaa ko ëpp ay at fu fexe nga daal ba ànd ak moom. Kon loolu daal jàpp nañ ni que acte de pédophilie daal am na ci. Waral nag moom procureur daal di sàkku tribunal ci jiital ka nga xamante ni mooy àttekat bi daal di daan ki ñuy toppee viol boobee. Donte nag procureur moom daal dinay dàkk li nga xamante ni moom moo di viol, ñu daan ko ngir acte de pédophilie. Waral sax moom procureur daal di sàkku daal ñu tëj ko 5 atu kaso yu nga xamante ni moom Cheikh moom CS daf koy daal tëdd. Kon nag mi ngi noonu. Gannaaw nag bi procureur yëkkatee ay kàddoom, avocat wu ku góor ki tam daal di jël kàddu, daal di rafetlu ci benn pàcc na nga xamante ni procureur doxalee na ko, daal di maanaam dàq la nga xamante ni moom moo di thèse viol. Mais moom avocat wu xale bu góor bi li mu doon xaar rek moo di procureur daal di dàq viol, daal di dàq acte de pédophilie, ndax jàpp na ni yooyu yëpp dara amu ci. Ndax moom li mu jàpp ren moo di li xew diggante xale bu jigéen bi ak xale bu góor bi, loolu kenn fekkewul. Mu ne ensuite moom avocat bi li ko jaaxal moo di li ñu wax naan mbiru viol la, ki ñu violé kooku war naa ëppal 18 at, ndax moom mi ngi juddoo ci maanaam département de Tivaouane. Waaye moom xale bi ñu dem ba fële nga xamante ni moom moo di ca Touba, daal di ko fay defal yeneen këyit yu nga xamante ni dafay firnde ni at yooyu la am. Kon donc daal moom jàpp na ni la nga xamante ni moom moo di atu xale bi itam daal moom mii di avocat wu xale bu góor bi àndu ci, d'accord ci. Waral itam mu ne sax clientam daal ne avoué li nga xamante ni moom moo di ëmb boobee, ndax jàpp na nag yenn saay erreur yooyu day am ci ay relation. Moom daal li mu jàppoon det moom moo di kii di clientam daal dañ ko war a bàyyi mu ñibbi, ndax daanaka depuis 2020 ba tey ñu ngi ko tëj kaso, caabi féeti ko gannaaw, ci ay mbir yu nga xamante ni amul benn preuve bu palpable bu ni que clientam moom moo daal di sàkku. Waral nag moom mi nga xamante ni daal moo doon layal xale bi di CS, li mu doon xaar rek moo di attekat bi daal di jël dogal daal di libéré ka nga xamante ni moom moo di clientam, ndax gisul viol, ndax viol nag ki nga koy def ci moo di ab mineur, waaye jàpp nañ daal xale bu jigéen boobee du benn mineur. Bi mu jëlee kàddu moom avocat ba noppi nag, procureur daal di koy tontuwaat ne ko mbiru kayitu juddu itam du lu juste, ndax yenn saay nit dina wàññi ay atam ngir bëgg a jàng, ndax yenn saay ab xale dina ëppal classe CM2 ñu wàññiwaat ay atam ngir dimbali ko mu mën a defaat même classe boobu. Loolee yenn saay noonu lay amee, waaye nag du caagi ni rek la nga xamante ni moom moo di acte de naissance am nekku fa, wala maanaam lii di extrait de naissance am liñ ci gis Day wane ne que xale bi maanaam majeurul, waral lii di maanaam viol amul mbaa acte de pédophilie. Waaye daal lu ci mënti am daal, moom procureur sàkku ñu daan xale bu góor boobee 5 atu kaso yoo nga xamante ni daf koy tëdd. Moom àttekat bi nag, gannaaw bu mu leen dégloo ñoom ñëpp, ka nga xamante ni nag moom leen jiiñ, li mu ñaan rek moo di yoon def liggéeyam, ndax moom jàpp na ni dañ koo jiiñ viol waaye defu ko, donte nag daal dina avoué ni que moom moo daal di ëmbal xale bu jigéen boobee. Àttekat bi nag, gannaaw bu mu jàngatee yooyu yëpp nag, daal di joxe dig daje le 24 juin bi ñu jëm ngir xool fan la wànnent di mujjee ak i gëtëm. Ci fàttali nag, mbir mi mi ngi amoon depuis 2020 ci département bu Tivaouane. Mbokk yi, saa su nekk rek di bëgg ni ngeen di àndeek ñun ci mbir yi nga xamante ni moo gën a fës ci biir dëkk bi te ñu koy àttee ca bërëbu àttekaay yi. Ay ca jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ak yeneen kaa.